Asalaamaaleykum chers internet Univers Info TV, di amaan mbégte et contentement à chaque fois di janoor ak yéen. Ba tax na tey dañuy dox ci actualité comme ni ñu amee habitude di ko def. Seetaan ngeen vidéo bi nga xam ni vidéo bu am solo boobu, viral boobu nga xam ni ki nga xam ni moo di Yaay Fall la grande voyante defoon na ko fële ci vidéo bi nga xam ni ci diggante combat Modou Lo ak ki nga xam ni moo di Siteu, ba wax ci ay révélation yu am jom. Ci noonu nag lañ koy seesee, ndax moom moo nekk voyante boobu bu xam ni liñ koy vaar bariwul te mësuñu koo vaar te Yàlla buñ ko vaar. Ci noonu nag lañ ko ñëw daat koy seet si. Yaay, noo def?
Maa ngi fi faa, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar, di ziar sénégalais yëpp, di nuyu ñëpp, di leen wax seen wàccuwaay. Comme ni ma ko waxee saa su ne, muy kilifa diine, kilifa aada, maa ngi ziar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di ziar bépp xalifa, di jiite sëñ Muntaxa Basiiru.
Seetkat bu mag bi, dañ la koy nangul, ndax biñ fi defee émission matagul sax 8 jours wala bu ko matee ci lay yem, ci nga wax ci li nga xam ne moo di combat Siteu ak ki nga xam ne moo di Modou Lo.
Waa, sant Yàlla, parce que dimanche comme tey lañ ko defoon. Tey lay soog a dellusiwaat nga ñëwaat. Xam nga dañ naan man maîtriser moo xaw ma mokkal maîtriser lañ koy wax. Waxoon naa la fii si biir wax, ma ne la faa man dama tàyyee wax sax naan ay nangam day am, parce que may wax ñi di ko gis, dama ko defa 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 def ba déjà safatuma, dama maîtriser di wax dara comme ça ñu di ko gis. Loolu sant Yàlla daal, parce que du man, Yàlla la. Wax mu yegg sax dafa neex suñ borom. Kon su ma waxee muy am, bu ma waxee muy am, Yàlla suñ borom la, dañuy santaat Yàlla rek.
Waaye tout près nga dëkk nga xam ne moo di Siteu, sore woo ak moom. Est-ce que tamit loolu daf des fois mosoo cee dund loo xam ne daf lay indi ay plaignants, parce que supporters yi mën nañ la woo wax ci, parce que yow yaa nekk seul koo xam ne wax nga ci combat bi? Ñun bëri nañu ñu dëpp suñ micro dañ ne bu jigee dinañ wax, mais yow da nga ci wax.
Waaw, man ak Siteu ñoo dëkk, te lu ma waxoon sànq, ñun ay yaay Fall la te Siteu baay Fall la. Kon yaakaar naa ne su far dem, ñun fii sax ñun jàmm gën lañ dëkk teg si. Kon kenn du laajte fu ñuy far. Far ak wax li ngay liggéey dafa bokkul. Xam nga man sama kaw liggéey, sama yaay sax duma ko waxal lu ma xamul sama kaw liggéey. Li ma xam rek laay wax, parce que tey mun naa faral Siteu, waaye duma wax diw mooy daan. Waaye dinaa joxe tegtal bi nga xamante ni boo naa fekkul li nga xam yaay Fall li ma wax lan la. Parce que boo nee Siteu ay daanu, mun nañ laa ñaawal. Boo nee Modou Lo daanu, mun nañ laa ñaawal. Mais man damay joxe tegtal yoo xamante ni dafa leer nañ, maanaam làmb ji man dama koo bëre te làmb ji ñëwagul. Parce que li ma waxoon ci làmb ji lépp, virgule waddu ci. Ni nga ma ko laaje woon, ma expliqué la ko noonu, noonu la combat bi demee. Ñaari jël la, combat bi setul, ku ci wax dinañ la vaar. Tey sama wax ji lan moo ci deñ?
Est-ce que doo ñu wanaat image yooyu? Parce que bëri na ci ay commentaire ñuy wax ni que daal dañ koy soo bisee te émission bi Yàlla xam ne sax.
Non, image yooyu noonu. Émission bi bu la neexee mën nga dugg YouTube léegi nga tapé ko. Xam nga émission bi am na 9 jours ci tey, parce que dimanche passé lañ ko tourné. Boo duggee YouTube, boo bindee Yaay Fall, di nga gis émission bi. Te internet du fen.
Dëgg la.
Dimanche lañ ko defoon te ba may ñaanal Sonko gagné élection yi. Boobu élection yi la woon di. Kon loolu mënuñu cee teg dil, mënuñu cee fen. Léegi nag képp ku mu leerul rek, da ngay daal di daw dugg YouTube nga xool vidéo bi. Ay histoire yoo xamante ni bu gars yi teewu seen doom, musiba yooyu dina am. Te pourtant noonu la demee nag. Xam nga man may wax naan nangam day am, day am, day am, muy am. Loolu dafa dem a dem a dem a dem ba sàppi ma, safatuma. Maanaam di wax dara day am ni safatuma, parce que man damaa tëj làmb ji. Waa instant leen laa def mooy focus. Man yaa ngi ma fekk nii maa ngi samay liggéey di liggéey.
Mais bala ko ubbi, wax ñu ci diggante Modou Lo ak nga xam ne moo di Siteu, yàggatul.
Waa, yàggatul, mais bëre boobu dafa xaw a salfaañoo. Man tout le temps sama rab bi nuñ ma koy wanee sax bëgguma ñu ma koy wan, parce que bëre bu salfaañoo la. Maanaam jël bi, maanaam ndam bi daa féeteegul fenn, leeragul daal.
Temps bi wax na ci ay rëppeelu, ay quatre appuis.
Waa, ay quatre appuis mun na ci am, bien sûr, quatre appuis mun na ci am, leneen mun na ci am.
Yow loo ci gis?
Mais instant bi ñu toll ni jël bi moo leeragul.
Mais tey lan ngay wax camp Modou Lo ko camp Siteu, lan nga ci gis tey boo doon wax?
Li may wax mooy que mun loo bu mu xeeb si Siteu. Te Olof Njaay nee na mun nga xeeb sa xel mu lakk sa daay. Làmb mun nga andi doole, andi lépp, mën nga juum sa faqastalu daanu. Xam Modou Lo en général lépp mbër dàq koo bëree. Modou Lo dafa saay-saay, mun na bëre, am na gàllaaj, am na doole. Siteu tamit njool la, te Modou Lo 1 2 3 dafa gaaw a rëpp. Dafa gaaw a rëpp, na gën a poñe gardam téye ko, parce que rëpp daf kaa yomb moom Modou Lo. Mais que lu ma mun a wax mooy que Siteu mun na daan Modou Lo, Modou Lo mun na daan Siteu, ku nekk mun nga daan sa morom. Mais jël bi moo leeragul. Bu si kenn wax loo xamul, parce que ku si wax lu la leerul, xale yi moom dañ lay tegal vaar.
Leeragul parce que ñaari jël sax mun na am. Kon combat bi leeragul. Fii dara leeragu fi parce que man mi wax yow mi dafa jaxasoo, sama bopp bi dafa jaxasoo. Combat bi moo nar a doon combat boo xam ne day jaxasoo à tous les temps sax mun naa yàqu, Yàlla tere te Yàlla bu mu am. À tout moment combat bi mun na yàqu parce que affaire dafa jaxasoo, leeragul.
Kon yow gisoo
Mystique bi dafa bëri, gàllaaj bi moo bëri ci combat bi.
Ci côté kan la gën a bari?
Ñoom ñaar ñëpp am gàllaaj, ñoom ñaar ñëpp. Lu ma la wax dama koo xam, combat bi dafa jaxasoo instant bi ñu tollu, leeragul, barke Serigne Saliou.
Ba pare wax nga ni dina am ñaari daan, te ci commentaire yi gis nañ ni Modou Lo drëppal na loxoom, ñii ni waat ki nga xam ne moo di Siteu tamit def na quatre appuis.
Dama ne buñ bëggee dégg dëgg, mu neex ñenn ñi ak mu nakari ñenn li, man maa fiy seet muy leer. Xam nga damay gis souvent ñuy invité yenn kilifa yi ci ay plateau. Xëy na yaay faa xale la, jigéen la, ati néew na, waaye barke Serigne Saliou, lu ma defagul ci réew mi seetkat defagu ko fi. Parce que li ma fi wax mu am mu leer, nga xam ne damay jam sama baaraam, du ma junju de. Man du ma junju, damay wax lii mooy am, lii lay demee, nii lay dem. Te làmb ji nu ma man maa ko bëree. Dafa am benn sëriñ bu génne ne seetkat bu wax ci làmb ji, wax ja leer, mu demee na nga waxee, maa lay jox 5 millions. Kii ko wax Maam Thierno sa king. Maam Thierno Yaay Fall moo bëre bëre bi. Léegi nag baa di nga dëggal say kàddu. Man dama dégg interview benn sëriñ wax ko rek. Te tey jii Sénégal ñoom dañoo waroon a jël kër xool ak oto jox ko Yaay Fall, décoré ko ko, xam ne mooy borom jinne yi. Nit dangay nangul nit li ko Yàlla may soo bëggee noppalu. Wala boo ko nanguwul rek jël yi day gën a bari. Sénégalais yi waxaguma de, te bu ngeen nanguwul laax jël yi may daan sama noon yi day gën a metti, day gën a saf. Man maa la wax li, barke Serigne Touba.
Mais est-ce que booy waxee des fois da mosoo ci am problème côté camp Siteu, ndax sorewoo ak moom?
Non, parce que làmb ji li ma ci wax li am rek laa wax. Aw ma ci benn problème, aw ma ci benn problème, parce que dëgg laa wax, dëgg. Xooluma lenn, dëgg laa xool ak li ma samay jinne wan. Man dañ may wan, xam nga wan gis nu may xoolee sama téléphone bi noonu lañ may wanee. Te dèjà yow li ma la waxoon gis nga ko, kon loolu wax amatul ci digg réew mi, nañ nangul Yaay Faal. Nee naa la seul seetkat ci àdduna lañ njëkk a yëkkati trophée jox ko ko muy man. Nee naa la ñi gën a compliqué ci àdduna bi ñoo ma jox trophée, muy ay naar. Naar gëmul, gëmuñu sax à 100% sëriñ. Kon buñ demee ñoom ba di ko te Yaay Faal ne mën na jox ko trophée, kon tey ñoom rusloowu ma leen, gàccaalu ma leen, ndax combat boo xam ne bañ ci dalee wax yàgg na, benn nit seul taxaw wax ci li ma ci wax, amul ku ko ci wax. Man maa wax làmb ji, man maa fi wax lu leer. Te yeneen làmb sax ñëw na paase ma wax ci lu leer, mais am na yu ma fësal, am na yoo xam ne fësaluma. Tapha Tine bi muy bëri ak Eumeu Sène, bi nga dikkee laaj ma lan laa la tontu?
Wax nga ma ci lu leer.
Dama ne la Tapha Tine pare na, pare na moom, jeexal na wax ko pare. Làmb ji bi nga dikkee laaj ma, dama ne la leerul. Nit booy wax, gis nga dafa am ñoo xam ne seen xel la ñuy jël di tannaasu di wax. Bu ko teg foofu de, danga koy teg ci say jinne, ñu lay wan lu leer naññ naññ nañ. Man bi ma xamee ne Sonko day gagné élection yi, ñëw ma ne la Sonko day gagné direct de, parce que tey APR nit mën na saa bokk bëgg ma, beneen parti nit na caa mën na caa bokk bëgg ma. Te man nday ji seex laa, damay tëddee njaaxaanaay, bëgguma kenn mer. Mais teewul dama kaa ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam, parce que xam naa day gagné. Ku fal président pour nga doon maire moom, loolu ay wax ju yàqu la. Xam na ne yomb na, mais dama bëgg sénégalais ñoom ñu décortiquer, laajte kan mooy Yaay Fall. Man xale laa, nee naa leen sama compte TikTok lu si ëpp duma ci dugal vidéo yi nga xam ne si laay waxee liy xew ci réew mi. Vidéo sañse laa ci dugal ak vidéo bégal samay fans, maanaam kaf fooree. Mais vidéo yi nga xam ne maa ngi koy wax muy xew ci réew mi, ci internet bi lay nekk. Ku dugg YouTube da ngay bind Yaay Fall, yomb na, bindal Yaay Fall léegi nga cité nga xool. Émission bii ma def, man ak yow ñoo ko def. Tey la am 9 jours, dimanche tey, tey la del siwaat. Nañ duggaat ñu dem xoolaat vidéo bi. Ñu nangu ne man la fi Yàlla teg. Waxoon naa leen damay xew te duma xeewi. Ba tey wax boobu gëmuñu ko de. Gis nga booy xew di xeewi, daa fekk la ngay def daa wër. Mais li ma fi ma joggi daa dëgër. Sénégal waxaguma, des na de. Barki Seydina Mohamed, commencé gu ma. Chaque jour ma wax leen commencé gu ma. Su ma deewul pareegu ma ci seet, su ma deewul pareegu ma ci ñaan, su ma deewul pareegu ma ci di gis ci li xew ci réew mi ma di ko wax.
Te nag ñiy wax sama ginnaaw la ñuy waxe, waaye ku ma jàkkaarloo doo wax, ndax maay borom jinne yi. Loolu la Yàlla def. Ku jàkkaarloog man tooñ ma, ma toroxal la. Barke alxuraanu karim, ku ma tooñ jàkkaarloog man ma toroxal. Soo nekkee ci àll ba la ma lay def fii laa la koy defee, te nëbbatuwu ma, làqatuwu ma, dama la koy wax. Du ma tooñ nit, waaye ku ma tooñ dinañ ko jëflante ma ak yow. Waa xale laa, Yàlla may ma lim ma may, mais wanewu ma ci, tiitaruwu ma ci, dama koo jël légèrement. Ma neexoon di sol ay grand mbubb, di nappaate, di xoggaleeku. Affaire bi du loolu. Ni dangay simple. Ki gën a simple, gën a wàccee boppam, kooku la Yàlla gën a yéegal. Man sëriñ si maa ci gën a simple, gën cee doon xale, gën cee wàccee sama bopp. Mais taxit Yàlla saa yu xëyee di ma gën a may ndam, sama xol bi di gën a sedd. Démb dama kontaan, ndax la moo tax ma kontaan? Ndam li yéene woon naa ko Siteu, ndax jàmm gën laa dëkk. Waaye dama ne li ma wax te li ma tracé si làmb ji virgule waddu ci, loolu laa sante Yàlla, ndax wax mu àgg Yàlla la neex. Kon su ma waxee li ma wax dara dañu ci, kon sant Yàlla. Ndax waxoon naa si biir combat bi Modou Lo bu mu xeeb Siteu, ndax Modou Lo li mu foogoon ak li am bokkul. Pour moom day ñëw patam patamee Siteu. Pour moom day ñëw, Siteu dafa andi ci làmb ji gàllaaj gu doy sëkk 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 sëkk. Modou Lo andi gàllaaj bu doy, mais Modou combat bi da koo jëloon au sérieux, maanaam da koo laseroon, mais dernier moment la ci bëggoon a dugg, fekk Siteu dugg na bu yàgg. Siteu combat bi da cee am doole, am ci gàllaaj. Barki Seydina Mohamed, am na ci doole, am na ci gàllaaj. Ñaar dërëm kenn jàpp ko ci gàllaaj tey. Siteu normal moo ñëw. Mais combat bi Modou Lo bégul.
Lan moo tax bégul? Fan nga teg ni Modou Lo bégul?
Modou Lo parce que li mu bëggoon amu ko. Daa bëggoon a ñëw patam patamee Siteu, dóor ko, daan ko, dem ñibbi. Loolu nag amut. Sama baay faal bi daat koy ñamal ay baay faal yi doy waar. Léegi nag loolu daf koy choqué, daf koy déranger, parce que combat bi ni mu gagné par victoire, ay avertir la ko gagné. Modou Lo loolu neexu, su sañoon day dóor Siteu ba mu tëdd, mu yéeg ci kawam, jéggi ko jàll. Amul loolu nag neexu ko. Te xale bi nag daf kaa xaw a sonal nag, saax saaxee na ko ci géew bi. Ñi naan Siteu dafa daw, dafa arrière. Siteu dawul, arrièreul. Modou Lo du mbër mu ñuy ñëw di patam patamee. Da nga jël sa temps nga lire sa combat, def ko nànk-nànk. Bu kenn yedd Siteu ci ñu mu bëree, ni mu bëree rek la war a bëree, parce que Modou Lo du ku ñuy saax saaxee. Day jël temps am, ndax ñu ko fi saax saaxee ñëpp gis nga lañ ca jëlee defet bu ngande bu ñaaw. Siteu nu mu bëree rek la war a bëree, dawul, deful dara, dafa arrière, parce que di nga arrière, booy arrière si kaw arrière boobu mun nga am buntu. Waaye soo ñëwee di topp waxe nit ñi di am fit ne dangaa daw songu Modou Lo, Modou Lo bu la toroxalee lan ngay wax? Tey ji arrière am bi moo ko may Modou Lo dem ardo, arrière am bi moo ko may ñaari jël yi ma waxoon. Parce que ñaari jël ci làmb gën ngeen koo gis.
Dëgg la.
Man maa taxaw ne ñaari jël day am, parce que ñoom ñaar laa gis ñu daanoondoo. Moo tax àdduna bi nit booy wax xoolaatal li ngay wax, boo xamul noppil. Ay làmb yi nga si wax kii day daan, gañe woo ci dara. Bu fekkoon danga ci gañe ay million mu neex. Xam naa bu fekkoon lu ñuy gañe million tey kenn du laal dërëm. Xanaa damay séddale rek, ndax man damaa gore, damay daal di jël rek pàccoo séddoo ko ak ñoom. Mais man bëgguma nit am defet comme sama mbokk sëriñ. Yéenewu ma ci kenn juum, yéenewu ma ci kenn vaar. Barki alxuraanul karim, yéenewu ma ko ci kenn. Moo tax bi ma defee sortie boobu ma ne ñu waxagul bu leen wax, ndax lu leer amagul te bëgguma ñu yóbbu leen vaar. Loolu ku iñaan du ko def. Te su ma neexoon faa ma fëgg sama dënn yuuxu wax lu ma neex, mais du ma ko def. Man yar lañ ma xamee, teggin, dox nànk, wax nànk, lii laay deewaale. Barki Seexul Xadim, man taalibe laa, murid laa, te dañ ma yar aussi tamit. Xaw ma réel réel, xaw ma rajax rajax, man ay jinne laa yor. Te ku ci wedd lu ma lay wax dama naa la kaay toog, soo bëggee xam dara dinga ko xam. Yàggul faa man maay sëriñ bi récité ay appel. Saa yu ma xamee, saa yu ma xëyee 8000 vocal dama koy am ay appel. Barke Cheikhul Khadim, du ma ko sax wuyu parfois, parce que macha Allah maa ngi liggéey, maa ngi am ay client, maa ngi seet, macha Allah maa ngi am xaalis, ndax su ma mënul woon kenn du ma woo. Te réew mi nag damaa yaakaar ne comme li ma wax chaque jour, gàcce ngaalaama yaay Fall. Li ma la waxoon ci mission bi, damaa tëj làmb ji, làmb démb ji laa tëj nag. Baal xool bi tey wax dangaa jaaxle.
Non, dafa garaaw loolu am na solo.
Si dama mën.
Mais ñi naan wax naan dañoo sot ki nga xam ne moo di Siteu, ndax boo xoolee victoire bi moom lañ ko waroon jox. Est-ce que gis nga sot boobu ñu ciy wax?
Non, sot amu si, parce que sot boobu ñuy wax si Modou Lo lañ ko njëkk a wax.
Na danoo ñëw sot Modou Lo, déedéet, Yàllaa ñëw ak mbiram, parce que arbitre moo joxe victoire. Non, loolu ci arbitre yi la. Te bu leen leeroon ni Siteu daa daan Modou Lo, duñ jël victoire di ko jox Modou Lo, ndax xam nañ ñoom déjà conséquences yi leen ci war a fekk. Parce que waxuma la fi nañ fompat VAR. VAR da ci combat bi, VAR au VAR. Sëriñ yi dañ leen VAR, VAR au VAR. Nee naa la dee leen bàyyi seetkat bi. Bu fekkente ne da ngeen a bëgg a waxati ci làmb, dee leen ma woo téléphone, ma wax leen ne làmb ji demee, mun naa leen koo may gratuit. Léegi su ko defee man ma bañ a feeñ, ma bàyyi leen ndax ngeen mës a trouver dara sax mu leer. Parce que di way daan rek loolu du wax ah.
Déedéet.
Danga naan nii la koy daane, loolu nga gis. Mais tey ñaari mbër di bëre, nga ne diw dina daan, yow da nga wax diw kon comme faa mën na di way daan rek, amaat na di way daan, kenn rek a say wax dëgg. Mais danga naan làmb bi nii lay demee, loolu la nga gis. Gis laa la wax di gis. Ma nee naa la combat bi sama rab yi niñ ma koy wanee neexuma, parce que dañ ma woon bëre bu salfaañoo, bëre bu jaxasoo, bëre boo xam ne jël bi leeragul, parce que dama gisoon ñaari jël, ñaari jël nag bu amee ban mooy leer?
Waaw, wax nga dëgg de.
Ah oui.
Mu ci mel ni tamit da ngay seet koo xam ne sax nekkul Sénégal, des fois du difficile.
Man ku nekkoon Europe nii, bu wootee nii si téléphone bi nii, mun naa kaa seetal en direct. Turam rek la may jox, te lu mu añee mun na kaa wax, lu mu reeree mun naa kaa wax, fu mu dem mun naa ko kaa wax, lu mu dugg ma wax ko, lu koy waaja dal ma wax ko. Faa dama mën. Dama mën mais.
Dafa mën.
Dama mën.
Mais bi loolu amee tey, ku nekk ci camp Siteu wala ki nga xam ne moo di Modou Lo, woowuñu la téléphone bëgg a duggante ak yow, wala soit ñu ne la wax ñu kuy daan affaire yooyu, parce que tamit seetaan nañ.
Waa dernier moment woo nañ ma, mais dafa trop tard.
Ñan ñoo la woo kër Siteu?
Ah non, du ma wax.
Modou Lo.
Ban ma seetaanee am na ñu ma woo, ma ne leen da ngeen a yéex a woote, da ngeen a dem ci ay sëriñ ba pare, da ngeen a yéex a ñëw ci Yaay Fall, ndax Yaay Fall xale la.
Ban moment lañ la woo?
Xaaral, Yaay Fall dafa nekk xale, nekk jigéen, parfois mu génn sañse def lu ko neex, wëndeelu, wane jongomaam, lu ci waay mën. Te xoola damay seet muy leer. Faa man su ma neexoon sol tubay jàkkaarloo yow.
Dëgg la, xale nga.
Di la seetal muy leer.
Xale nga.
Xale lépp xale koy def. Maanaam cerveau xale lu muy daw ak bu mag lu muy daw bokkuñu. Man sama cerveau bi macha allah amagul 30 ans, xale la. Ba pare jinne yi ma yor ay bébé lañ, naari xonq coy, barke alxuraan, fu ma leen yoon ñu dem ak ñu ma déggal te bëgg ma. Nit mun naa toog fenn def lu ko neex di bàqu di xola làmb ji nii, ku ci nekk sëriñ nga jaar yëpp mun naa la koo répéteel. Barke Alaaji Fallu, fii laay toog ñu ma koy wan, muy Siteu muy Modou Lo. Gis nga Siteu ak Modou Lo ci combat bi seen gàllaa ji daa jaxasoo. Même Modou Lo ci ginnaawam, entourage am ci ginnaawam am nañu mere. Samay wax daa neexul nag, moo tax bëggu may wax. Entourage am Modou Lo am nañu mere.
Est-ce que ci wor?
Modou Lo du wax Mais foofu rek laa mun a yem. Xam nga Sénégal laay waxee, du xew ma États-Unis.
Wala ñu ko indi gàllaaj. Wala nga ko indil gàllaaj.
Dama ne la Modou Lo kontaanut ci benn côté, parce que moom du nit kuy wax, mais kontaanut ci benn côté, loolu rek laa mën a wax, voilà.
Waaye lu tax ñoom camp yi biñ la woowee dernier moment jàppale woo leen, wala da nga leen a rejeté, wala da nga liggéey ak ñoom ci
Non, du question rejeté, mais sama liggéey bi dama ci am fulla ak fayda. Jaayuma yére, jaayuma daal, seet laay def ak ñaan, affaire jinne la ak rab. Dañuy laajte seen sarax, li ñuy laajte dama leen koy jox ba mu mat. Bëgg lu neex nit du tax ma tay la sama life. Du ma ne kii moom ma woo, du ma ne kaa moom ma woo. Sama liggéey laajtewul di wax ki may woo. Mais si biir wax chaque jour ma ne la ñun ay Baay Faal lañ, bu ñuy far yaakaar naa ci tarkindaa yi la ñuy far, waaye suñu liggéey bi jotee ci dëgg gi lañ koy teg ci yoon right. Dañuy ñeme dëgg, Sénégal lañuy nangu dëgg. Làmb ji ni ma ko bëree, amaat kañ nga may jëndal 4x4 waay, faa jëndal ma kër waay, maa mën waay.
Mais ñoom biñ leen woo, bi ñu la woowee, est-ce que nangu nga liggéey ak ñoom wala teg nga leen ci code?
Non, dama leen ne dafa trop tard parce que
Ndax ku la woo tamit am na yaakaar ci yow.
Dafa trop tard. Parce que bari benn instant ñoom li ma leen di laaj pour ñu fay ma ko duñ ko def, parce que mooy loolu. Man dama cher la de. Man VIP la, dama cher la.
Mais tamit des fois nga seet ci TikTok bi di ko def gratuit.
Bien sûr, ma mun a ñaanal nit te duma la laaj dërëm. Génneel sarax rek laa la wax te bu ma fay. May seet ci xam nga live TikTok lu tax may seet? Daam naa fekk yoo xam ne ak ñu soxor ñu iñaan ñoo xam danaa xamul dara di day dóor maatu Tannaasu. Léegi nag su ma sampee sama live, live bi di wàcc dem ba 1K virgule, gars yi daanu si, may wax ay bal. Man su ma taaloon sama live, ñëpp ay wàcc. Man maay sëriñ bi nga xam ne Sénégal ba mu daj maay live am 1K virgule. Barki Seydina Mohamed, neuf personnes la sëriñ yi am, ay 10 personnes. Li ma la wax dama koo gis. Dañ ma dama dugg si live fi sëriñ mu naa ma seetalal ma sama client yi. Gis nga, seet du ay mbég taxaw na gudd fan, yaa ngi xel ñaar, yaa ngi jotaay teraanga, yaa ngi si donkaasiti. Non, danga naan ko faaye yaa demoon ci bitig bi, tàngal bii nga jënd, kii la ko jaay. Waaw, loolu mooy gis. Waa tey jaaxlewu leen ci man tay ma lii waaye ba leen ma waaye.
Gars yi nag kon ñëw leen mu seetal leen. Nee nañ seet gu leeree, bu efficace, mu walay wax ay bal.
Ak faj gu gaaw nag.
Ah, dangay
faj feebar boo xam ne dangaa jaaxle nii, dama cee gaaw. Faa mun naa faj nit ci ndox, ndoxu kereen mun naa cee faj nit. Barke alxuraanu karim, ndoxu kereen mun naa cee faj nit. Faa man dèjà, barki Cheikhul Khadim, gis nga ñaan bi ma nekk ak seet bi du lu ma gënal, mais lu ma Yàlla booleel la. Faa bu ma sañoon damay def ni yow, sañse ba jekk laa samay sëva di wiccaxu di wanew du dëgg. Xale laa, maa ngi ni ay jàllaa ba rek laa sol, di musóoru di muuru.
Lan moo waral nga def habillement ba pare te xale nga?
Xale laa, mais sama rawaan ñoom ñoo bëggul may sol yenn sol yi, ay greffage, ay mees, ay yenn sol yi nii bëgguñu ko, mënuma si dara nag, bëgguñu ko, mënuma si dara.
Léegi ku nekk Europe noo koy seetalee, koo xam ne tey ji sori na la?
Woo ma nii allo, jox ma sa tur ak sa at, mu jox ma ko, ma wax ko lim def lépp, muy ŋaaka ñépp. Yow ku la yow xanaa dañ ma laa jaay. Ma ne ko dama laa xam, dama mën, dama mën, loolu la.
Bu dee
Sénégal maa fi dàq seet.
Macha Allah.
Ah waaw, parce que lii wane na ko, lii rek firnde la, lii rek firnde la, parce que man combat bi ci seet laa la ko waxee. Ci seet laa la ko décortiquer benn par benn. Léegi lan moo des? Yaay Fall lan la deseel Sénégal? Loolu laay laajte, lan laa leen war a defal? Lan laa deseel Sénégalais?
Dara.
Ah, am na ko fi feebaroon ñëw am tànkam boo xam ne bi ma koy faj, commentaire yi ñu ngi naa ma yow dañ lay yóbbu police, kii tànkam bi daa baaxatul, tànkam bi yàqu na, bàyyi ko, tànkam boo xaw tànk bi gasu ba jeex, hôpital moo ko gas. Maa ko faj ba mu wér, te pourtant mi ngi ci internet bi di daw. Parce que dama ne sénégalais yi du seet kese laa ma ne damay faj. Bu leen jàpp ne Yaay Fall lay seet kese, damay faj. Ay cas yu critique dama ciy aay.
Lan moo tax yooyu tamit doo ko fësal ci internet bi?
Non, man damay suturaal doomu aadama nag. Am na feebar yoo xam ne mënuma kaa wane ci internet.
Tey tamit ki nekk Sénégal boo koy seetal, prix bi mu lay jox ak ki nekk Europe du nekk benn.
Man ku may woo jëru ngay laajte seet bi ñaata la, 30 000 la.
Bu fekkee Sénégal.
Sénégal non, 15 000. Sénégal moom yëpp dama leen koy wàññi.
Bu dee Sénégal
parce que dëkk bi dafa metti, dëkk bi dafa jomaay quoi, faaw ma leen koy wàññi.
Bu dee Europe mooy nekk 30 000.
Europe 30 000. Te dangay ran nag, boo yàkkamtee bul dugal, ran gi dafa saturé.
Tey lan moo may loolu, Yaay Fall?
Mën dama naa la boo yàkkamtee bu ma wéev damaa xat, waaye jàppal ne foo wéefe sa xaalis dinañ la seetal. Damaa saturé, damay wax dëgg benn damay xoole ba 6 heures du matin soo ko nelaw. Du ma musuma lekk xaalis jàmbur. Ku ma war a seetal dama naan la woo ma, woo ma nga insisté woo ma, parce que dama saturé. Barki Serigne Touba Mbacke, billaahi wallaahi wal kitaabi, mun naa laa woon sama téléphone léegi nga liir ñaata audio moo fi wàcc yu ma war a seetal te seetalu ma leen. Barki salaatul fatiha. Man am na sëriñ ñoo xam dañ maa ñëwee ci client yi ma am, danaa ma li ngay am ci client ñun suñ ko amoon wàccee ay millions. Billaahi wallaahi wal kitaabi.
Mu mel ni kon yaa ngi duggante yeneen seetkat yi.
Waa ñëpp laa xamanteel parce que xam nañ ma. Am na seetkat yoo xam dañoo ñàkk ki ñaan, maanaam dañoo xam ne Yaay Fall mën na ñu bëgg ma, dañ maa bëgg. Man faa damaa neex a bëgg parce que damaa yaroo. Man dama yaroo, dafa tax damaa neex a bëgg. Xale laa boo xamante ni fëgguma sama dënn, damaa wàccee sama bopp. Voilà, noonu la ma Yàlla bindee.
Tey nekk xale lan nga ci dund? Parce que nag doo mag, xale nga, te ñu ngi ko sekkal tamit, wax dëgg fa neex Yàlla ñoo la mag. Lan nga ci dund mu metti la lool?
Comme si bon côté seet?
Waaw, parce que des fois nga nekk xale di nekk di wax ay mots wala ngay wax lu bien, mën nañ la xeex, parce que xeex moom ci métier yëpp la amee.
Man def nañ ma lu ne pour fay ma ak daaneel ma. Gisoo coow yi fi amoon, ñu profité di génn di wax. Parce que bëgg nañ xale bi dem Finlande te xale bi du fa dem, dañ noppalu. Xoola, gis nga chaque jour ma wax leen ko, nee naa leen Yaay Fall, ku bëgg a noppalu, xoolee ko nii ko Yàlla bindee, nga bàyyee ko nii. Bis boo jiimee dugg sama garde, sa tànk day laa suuf. Xoolal, su ma tëddee bay nelaw, heure bu ma neex laay yeewu. Bin ma dalee xeex yàgg na. Dangay ànd ak nit sax mu lay ree, nga yaakaar ne dalaa bëgg, musulaa bëgg, sa defet lay wër. Te danaa la yaa fi ne, yaa mën, yow la ñuy topp, te bu tourné di la jëw. Eh, jëwkat yi, dégg naa lépp. Man damaa nekk nit boo xamante ni képp kuy sama jëwkat dangay mel ni ku jëfaru. Dangay ànd ak ay nit sax ñu lay reetaan, nga yaakaar dañ laa bëgg, bëgguñu ma. Bëggoo leen ma. Dangay leen di wan ginnaaw, ñu lay jëw. Entourage bu baax dafa baax ci doomu aadama. Yaay Faal, jàppale leen ko te Yàlla tax. Xale la, man xale laa. Li ma mel nekk, li ma àndal ni, Yàlla moom ma ko jox, joxuma ko sama bopp. Waaye bu leen ma jiima xeeb, bu leen ma jiima xeex, parce que neexuma daan, Yàlla moom mun a daan. Li ma samp sama tànk dafa wóor. Oto yi ak kër yi ak yeeg avion yi ak kër yi baax, joxuma ko sama bopp, Yàlla la. Man mënuma dara, lu am Yàlla. Nañ ko nangu, ñu noppalu, moo gën ñu may xeex. Xeex yi dafa bëri faa.
Dafa bëri sa côté.
Fa am na ñoo xam ne buñ sañoon suba du ma nooyi. Barki Seyduna Muhammad. Am na ñoo xam buñ xëyoon suba dañuy bëgg Yaay Fall fay, parce que Yaay Fall li muy am moom ñoom amuñu ko. Lu xew maa leen di dimbali te ñoom dimbaliwuñu ma. Loolu rek dafay am ñoo xam daf leen di gêner. Te du man, Yàlla faa. Man dama gëm Yàlla de. Ba pare lu waaye am yéene naa ko ko. Faa su ma namee yéene nit safaan, Yàlla na ma ci Yàlla jiital. Xolu kiñaan nekkul ci man. Man yéene naa ñëpp am ndam, yéene naa ñëpp am jàmm. Soxor moo nekkul ci man, moo tax Yàlla di ma fay sama xol. Xam nga communication dafa doy waar. Nit mun nga wax wax sax erreur te doo ci bàyyi xel. Waaye su boobaa da ngay xam ne nit ki moo matul. Ma nit parfois day communiquer juum, ñëpp dal ci kaw, ma ne leen daa juum. Yàlla suñ borom rek moo dul juum, mais nit day juum, nañuy nangul nit ci njuumteem. Mais Sénégal fii dafa naqaree dund, dafa naqaree waxe. Ñoom maanaam tey ji buñ gisoon Yaay Fall def erreur, faa su ma xëyee TikTok bi yëpp lay taf. Mais su Yaay Fall amee ndam, dee leen ko tafee noonu. Waaye fa ngay xamee nag ñenn ñi dañoo iñaan, ñoom sa defet la ñuy xaar, mais sa ndam sa waruñ ci. Nañ bàyyi loolu.
Bàyyi ñu sa numéro.
Waa numéro yi 77 la, 736 18 94, beneen bi 76 601 62 86. Yéen ñi ngeen dawal ko ci bande écran bi, yaa ma gën a xam ni ko bëgg a jël, jël ko. Ngeen xam ne réew mi nag benn vaillante buy seet muy leer moo fi am, muy la grande vaillante Maman Selbé Ndom. Jox na ma lengey, soxna Aïda Saliou jox na ma lengey, Maraña jox ma lengey, sëriñ ñëpp jox nañ ma lengey. Kon gars yi noppalu leen, ngeen bàyyi ma lengey. Dëgg.
Dëgg la.
Voilà, noonu la demee.
Gis nañu tamit ki nga xam ne moo di Siteu, ñu ngi koy waaye jox Balla Gaye, nee nañ sax jël na avance bi. Siteu.
Waaw, Balla Gaye bu ñëwee ñu daan ko rek. Waaw, bu ñëwee ñu daan ko, ñun la Baye Fall. Balla Gaye bu ñëwee ñu daan ko mu jeex. Waaw.
Tey bu amoon conseil booy wax ci diggante Modou Lo que diggante Siteu, parce que ku nekk ñu ngi naan dañuy bind recours, dañuy bind, maanaam coow li xaw na bari ci après combat bi, te wax nga ko sa biir wax, nee nga combat bu bari coow la.
Waaw, bari na coow kay. Siteu, xoolal li la arrangé nga def ko rek, du dëgg. Loolu moom awma ci conseil bu ma koy jox, na xool li ko arrangé ak li ko doy mu def loolu, du dëgg. Voilà, mi ngi noonu.
Tey jii lan ngay, ban message nga ñuy bàyyi ci taxawaayu réew bi, ak tamit mën nga ñoo baaxee tamit ay sarax, des fois nit di la seetaan am lu mu ko fànkal.
Waa beneen émission la ñuy defaat, ma wax la liy xew ci réew mi yëpp, te xoolal virgule lu ci wadd virgule, man maa la wax loolu, rendez-vous lay doon. Voilà.
Trophée bi.
Trophée baa ngi
dem ba l'international daal koy jël.
Voilà.
Te wax ko sa biir wax, nee nga naar gëmul loolu.
Dëgg la, dëgg la, gëmul.
Loolu nag naar yi bañ jox la ko, la nga leen a wan seet.
Parce que preuve laa leen wan, preuve defal leen loo xam ne da leen a yéem, ñu jox ma ko, loolu la rek. Waaw.
Bi muy ñëw dafa mel dafa am bettal ci yow wala bett?
Waa, bett na ma nag moom, gëmuma ko woon sincèrement, bak sëñ Fall.
Parce que man moom wax dëgg fa neex Yàlla, ba ma dalee gis seetkat ba léegi maa ngi soo gis seetkat bu ñu jox trophée, pour man sax yooyu bokku ci.
Waaw, damaa mën, moo tax lu raw trophée di ngeen ko gis, trophée bi ngeen gisagul nii rek. Des na yeneen si si. Waaw.
Am na solo.
Waaw.
Ana lan ngay tàggatoo gars yi am lu
ñaanal ñëpp jàmm, taw fee, ñaanal sama yaay gudd fan ak wér, ba li ma koy mébeltal ko defal ko ak sama papa yëpp, Yàlla matale ko. Di ko ñaanal bépp doomu aadama, di ñaanal ñëpp gudd fan ak wér ak tawfeex ak taysir, Yàlla def ci réew mi naataange.
Amiin.
Loolu rek laay ñaan ci barke Cheikhul Khadim.
Kon mbokk yi,
jaay ñaanal nga am jëkkër nag, ndax dangaa lamb.
Bal naa la man màggalu ba ici repose, bëgguma ko fee bàyyi. Moom tamit di ko ñaanal wér bu baax a baax, suñu DG boobu nga xam ne instant bii nag wax dëgg fa neex Yàlla, santeem bi mooy loolu. Ñu ngi koy ñaanal ci jëmmi Serigne Saliou mi nga xam ne moom rek la yaakaar. Yàlla na ko Serigne Saliou indiwaat ci suñu biir ba mu mën ñoo gunge, di ñu tette, di ñu teg ci yoon bi. Donc d'ici là, portez-vous très bien. Ngeen daw abonné ci page bi, aimer, liker, partager ngir ko mën a jot émission yi. Merci beaucoup Amath ci cadrage bi.